Ginnaaw ma sant Yàlla, yee julli si Mariam bu sell, di sant samay ñaari waajur, yee di jégalu ñëpp, waaw.
Laurent, tey mën nga ñëwaatal sa préparation combat ak Bou Siteu?
Waaw, non, man nag dama am combat la 17 décembre quoi, moom laa doo waaj nag.
Moom nga doon waaj.
Barki Allah ji fallu entraîné.
Kon sa combat ak Bou Siteu entraîné woo?
Non, mais maa ngi doo liggéey koofur ndax maa ngi doo contact. Waaw, mais Yàlla baax na.
Mais Laurent, yow yaa ak Bou Siteu, ku yéen ñaar bu leen xoolee, yow yaa gën a ëpp entraînement Bou Siteu.
Waaw, nice, ñun ñaar ñëpp entraîné nañ. Yee entraîné nañ, combat nañ, waaw, dund nañ geste bu nice.
Parce que yow yaa ngi doon waaj combat MMA, mujj mu mujjee avorté. Kon yow yaa ëpp rythme ki nga xam ne moo di Bou Siteu.
Nice, waaye saay nice mooy loolu daal, niil nañ teg, waaw, nii la demee, dañoo niil. Yee nice, kenn gañewul, sant Yàlla bu baax, waaw.
Mais yéen ñaar xam nga ne jaay ngeen combat bi.
Waaw, ñoo ko yóbbu, bu melee nii ñun la quoi, ginnaaw Yàlla, waaw.
Lay wax sa adversaire Bou Siteu?
Waaw, na gën a waaj rek te xam ne moom mbër la. Yee foo ko gaay di teg nekkul foofu. Daa perte repère si làmb rek. Waaw, moom xam na lu ma koy wax baax. Yee mais tamit na dëggal boppam quoi. Yee am na si làmb gëdd. Yee gars yi ñi ngi koy woo di ko may weccet ak yëpp, mais lu mu war a lekk si làmb moo ëpp lool si bu ko gëmee. Yee nice.
Loolu lu ma neex Laurent si yéen ñaar mooy geste fair play bi ngeen yéen ñaar bi ngeen def.
Saa yi ñun duñ ay noon yow. Man ku may may xaalis rek du ma noonu ak yow. Wax ma la ak boo mayul xaalis si laa lay gën a jàpp. Yee maa kii dañoo sekk mayante xaalis. Yee kii ba may am benn combat, may am 10 combat la wàcc bërëg man. Waaw, ndax man it tubaab bi daf ma woo ne ma tànnal ku la neex Sénégal ngeen def MMA, ma xalaat ni daf ma dundoon lu rafet quoi. Du ma gën a gore, ma woo ko ne ko jëlal xaalis bi ñu reyante, après bu jeexee jeex na. Waaw, moom moo ma ko njëkk a dund, moo ma ji loolu noonu. Saa kii daf ma ji teraanga. Tey jii bu ma demee ba toll si ay niveau ay Tapha Gueye bu bëreeg ay Ama Baldé, ginnaaw Yàlla moom la quoi, ndax moo ma jël. Mais bu duloon moom heure maa ngi yem si catégorie yenn booy. Waaw, ndax ba may dugg si làmb daa am fu ñu ma classé woon. Te man ma gëm ne mbër laa rek. Yee kenn gëw ma woon, ma gëm sama bopp. Ba ma demee ba yéeg fii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, sëñ Fallou rek nag.
Sa combat ak Tapha Gueye 2, foo toll si wàccaay bi?
Waaw, le 17 décembre yee suba lañ war a signature TFM. Waaw, di si woo ñëpp nag. Sëñ Fallou rek, non, sëñ Fallou gaan nice, waaw.
Jaajëf Laurent.
Gaynde gi.
Sa adversaire wax na lu rafet si yow.
Waaw, lu rafet la wax, li mu wax noonu looloo am rek. Léegi-léegi maa moom bañ jógee si plateau bi noonu la demee. Bala ma wax dara, moom dafa gore daal. Te def na loo xam ne moom xamul sax lu mu def. Moom si lim ma dugal ak si fi ma ko dugalalee moom xamul. Laurent Ndiago moo la gën a xam ne man famille moo nekk sama ginnaaw. Yenn saa yi moom mu tooñee ko si signature ñuy wax ne damaa am jabar am ñaari doom te ak a leer. Kon man charge moo nekk sama kaw wala nekk charge fi ma joxee combat bi moom xamu ko si période boobu si li ma doon dund si combat bi mu ma dugal moom xamu ko.
Mais niveau bi xanaa période boobu la yéeg.
Waaye même niveau bi lu mu yéeg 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 te aw ma woon si moom si li ma dugal, kon maa ngi dund lu metti. Mais dafa metti trop, may dund lu metti, gisuma kenn, ma jógee si ñetti défaite. Laurent Ndiago bu ko neexoon na waaye buum yi ma daan ko mu tegalawaat trois combats ba tey mënul daan, mu tegalawaat ñetti défaite. Bu ko neexoon mu xool leneen, mais dafa gore ñëw woo ma ne ma tubaab bi nii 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 woo ma ba ma ko waxee sax góob ma ko, ma ne waa Laurent Ndiago dama may mbalak wala nu muy defee nii. Ma toog tuuti sama ménagère saal ba woo ma ñu confirmer, ma toog bës woowaat ma, ma toog xalaat quoi ni ma Laurent Ndiago mi kii ñu bëre maag moom ak sunu combat liñ ci daj yëpp mooy woo naan ma tubaab bi nii kaay dugg si. Mu ñu wax zaal boobu ne ma tubaab bi nangami million la fay, ma ne waa man de ay gént la ak tamit mooy dund lu métti. Moo tax kii nii di ko wax ne la combat bi machine niil nii la mënoon demee, mais man ak si sama xol bu rafet yëkkate naa 10,000 may ko Laurent Ndiago tey.
Nga ni?
Waaw, yëkkate naa 10,000 50 000 may ko ko si geste bu rafet. Maanaam dafa def loo xam xamu ko, dëgg na bëri na nii ba pare ne, mais dafa ma génnee ci situation yoo xam ne nii.
Yan situation la génnee?
Maanaam ba may woo di ma dugal ci combat, maa ngi doon dund lu mel sama gàlle courant sax waaye mënu ma ko fa woon dugal, te samay ñaari mag a ngi dem Amérique, dem nañ Europe, man kese maa nekk sama gàlle góor Tivaouane Peulh. Li may wax zaal ba mi xam na ko, sax si yëpp nekk sama kaw, courant bu jeexee man maa koy dugal, du ma xaar sax mala sam waay mooy loolu. Mu dugal ma ci situation bu garaaw, ma xëy sama ménagère woo ma na ma bindal nañ la sec bi. Ñu dem ñu retiré sac bi mu nekk ay xaalis bu bëri. Ma ne mais man Laurent Ndiago man lii mu ma defal nii mooy lan?
Mais niveau chèque.
Couleur boobu nag laa ko jàppee ba tey, te kii nii nit du taxati Ñu dundati noonu. Dëgg la, dinañ bëre de ba tey de, dinañ bëre di mayante xaalis, ndax maa moom suñu combat waaye moo dàq Modou Lo Balla Gaye guddi yi nii. Sama combat maa Laurent Ndiago, mais dafa gore.
Mais est-ce que yéen ñaar ay produits commercial lañ?
Mais ay produits lañ, sànq rek Eric Favre wax na ko.
Yéen ñaar, combat bi bu egsee dayo bi, yéen ñaar.
Mais Bou Siteu, ku ko xam-xam ni man ku ma dugal sa bis, su ma si waxee waaye sa bis jar na. Waaw, sa bis jar na, bu la neexee bul tëggaat beneen VIP. Te parce que ñun la Sénégal ay bëgg. Laurent Ndiago bu waxee àdduna TikTok ko, Bou Siteu bu waxee àdduna TikTok ko. Maa Laurent Ndiago, xoolal vie yi ñuy am si internet ba ban mbër bu vie fayee ko ay millions moo koy am guddi yi nii. Te parce que dañoo gëm jeunesse bi ba mu méttee ba méttee, gis nañ mbëri lu mu def. Man fi ma teg sama tànk fa laa teg sama tànk ba tey, man ragaluma ci benn mbër bu mag. Dafa metti woon mbër, yenn mbër yi war jeunesse bi. Ma ñëw xuus ne jeunesse bi lii du ma ko seetaan, taxawu jeunesse ba fii ma taxaw tey. Kon tey Laurent Ndiago bu ko neexoon cuub drapeau am dem topp ay leneen ak leneen war jeunesse bi, mais dafa gëm jeunesse bi, ma gëm jeunesse bi. Moo tax jeunesse bi maa ngi moom lépp luñ dugg jeunesse bi dugal ci seen loxo jaay combat bi.
Gis ngeen jeunesse bi tey.
Waaw.
Ñu leen wuy si.
Est-ce que xam nga ne maa ngi Laurent Ndiago buñ bëriwul woon ci journée bii nii fii du mel nii waaye yow. Kon lan la ñu ñoo yor promotion bi barke Alxuraanu Karim. Kii nag dafa gore, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, barke Seydina Mohamed. Di sant Babacar Ndiak, xaalis bu bëri la ma may. Di sant Khalifa Tine international, xaalis bu bëri la ma yónnee démb. Di sant transitaires yi, ki ma fayal Saalu Njuga Kebe bi, Zil Saw. Waaye Zil Saw, yàlla na sa jàmm yàgg. Maanaam combat bi dañ may may xaalis ba ma naan mais ñi man ñii xanaa dañ maa ragal, ñii dañ maa ruux. Xaalis bi dañ combat bi dañ ma see may xaalis bu bëree bëri bëri boo xam ne musuma ko.
Làmb gi moom Neexee kenn jàppalew ma si quoi.
Te naa la xamal leen nag, gis nga li mu wax nii ba combat bi desee 4 jours bu li mu wax ni bu ko waxoon si internet ma dégg ko.
Kenn jàppalew ma si barki leeru alxuraan. Billaay walaay taala. Amul nit bu yëkkati fukki dërëm jàppale ma ko si.
Looy wax nii, Laurent?
Ak bu fekkee lu ma lay wax fii ma toog nii, yàlla bu ma jug, lu ma lay wax bu nekkul dëgg.
Mais lu waral loolu, Laurent?
Moo ma jaaxal, mais man jàmbaar laa.
Kii gaynde la.
Billaay wallaay taala.
Dégg lu ma la wax, man dafa métti ma tegale trois défaites, sam boo yëpp bàyyi ma, mais teewul ba tey damaa jàpp tey fi ma taxawaat nii yàlla jëmu ji nii.
Est-ce que xam nga ni yow defet yi daa ubbi sa buntu wërsëg?
Dafa ubbi samay buntu wërsëg. Tey ma ñëwaat teg si ñu mag si niil, maanaam maag Laurent Ndiago combat bi nii rek la mu doon demee, maanaam dañoo dundante kóllëre yi rafet.
Match nul nag damay ragal mu gën a ubbiwaat bunt yi.
Te yàlla na ko def incha Incha allah.
Te da koy ubbi.
Mais Laurent, kaddu yi nga xam ne bu wax na ko si yow rafet na.
Waaye noonu la demee, kii moo gën rek. Déggoo lu ma la wax, ba ma demee bay bëreeg yenn mbër yi, ginnaaw yàlla moom la, moom laa daan ku ne di ma toog si àdduna, ku ne bëgg a bëreeg man.
Kuy bëreeg Tafa Gueye
Alliance Balde ñëw jël ma, Tafa Gueye barki démb la bëreeg Ama Baldé, bëreeg ay fëgala mu nangoo bëreeg man bàyyi booy bëri.
Ama Baldé, Fëgala. Mais tey xool ko adversaire, est-ce que man am naa mus naa am adversaire bu mel nii?
Sant yàlla rek.
Mais kii jàmbaar la.
Bilaay, mais saa man damaa manqué jàppale. Sëñ Fall waaw, man na ma yàlla di jàppale rek, sëñ Fall waaw.
Lan mooy sa kàddu gu mujj, Laurent?
Di jégalu ñëpp, waaw, di ko jégalu bu baax, waaw, di baalu ñëpp ak.
Waaw, di sant Bamba Fall bu baax, transitaire Bamba Fall, maa ngi koy sant bu baax. Ahmed borom noo Carolina démb xaalis bu bëri aju ndumbe ba promoteur bi nekk ñàgg tey maa ngi Mara ñoo fa ànd. Xoolal tey veewu combat ma dem fa, mu yëkkati xaalis bu bëri, sama patron la, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko, aju ndumbe. Waaw, maa ngi koy sant bu baax aju ndumbe, di la ñaanal jàmm, di wax ni le 9 nag sa bis bi dinaa si teew incha allah. Laurent Ndiago moom daa am combat, moo tax sax mënu ma jàpp si loxoom indi ko si le 9 bi, mais dinaa fa indi Laurent Ndiago.
Mais bu linki boole ci Laurent nag daa am combat.
Waaye dégg lu ma la, Laurent Ndiago bi heure bu amatee combat dina maanaam bu àndul ak man jàpp, dinaa dem encaissé ko xaalis, ñëw na ko Laurent Ndiago am diw moo la ko jàppale. Barke Seydina wax kii dafa gore waaye yow, barke Seydina Mohamed, kii dundatuma ak moom ay naxante, moom xam na Laurent Ndiago dañuy daje si fu kenn nekkul, laaj ko kii jàmbaar la. Am na loo xam sax jaru ma koy wax te parce que loolu sama diggante ma ak moom la.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm rek muy di bàyyi lépp sama loxo papa Zal ba. Tey gis nga tey Laurent Ndiago, gis nga coup bi ma dóor sama premier, damaa def foofu nag erreur te parce que dafa ne nii pour man day ñëw ma sëgg muy pirkil ma sama ñaari ndekete booy kaaw moo garaaw, ndeka man musuma kaaw, mais tey laa xam li kaaw di saf. Mais Laurent nag sa droite bi, sa droite bi Laurent ragal naa sa droite bi nekk tey, maanaam sama sidi di ni ñoo dagg fa laa wéeru ba ma wéeroo noonu te mënuma taxaw de. Non booy kaw moo garaaw, maanaam sama siditu tànk yi daa damm, C'est que nag damaa gëj a yéeg din, damaa gëj a yéeg din nag moo
Jot na nga entraîné fekkee da nga bëgg a yéeg ci kaw.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, comme li Roland wax rek, wallaahi man mbër laa. Maanaam man comédie bi laa gën a dugal ci làmb ji sax, moo tax sax wallaahi ñu bëri bàyyatuñ ma xel. Mais bàyyi ku daan Malick Ndiaye 37 fois, am 7 victoire ci làmb ji, daan ay Gambien bu rëbës boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Xam nga rek bàyyi man jeunesse bi ma sonal rek.
Mais koy laaj actuellement ci làmb ji? Ban mbër?
Waa instant yi moom, est-ce que xam nga ne instant yi guddi yi, xam nga kan laay laaj?
Kan?
Mais danga may laaj Bou Siteu, instant yi kan ngay laaj?
Bu kan ngay laaj?
Instant yi xam nga kan laay laaj? Waaw, ma wax. Moom laa bëggoon wax.
Lan?
Franc mi ma gis mu toog foofu di sol ay costume, na ñëw ñu bëre.
Bu Franc.
Waa jàmbaar yéen a muy woor sama ménager chaque buul naan ay papa baare baare Bou Siteu soxlaw ma boo yooyu. Franc na ñëw ñu bëre. Instant damaa bëgg sama amaatee combat ñu ne Bou Siteu tey lañ koy rey. Mais xoolal coup bi ma encaissé maag Roland Ndiago. Coup boobu keneen ku ko encaissé woon waaye tëdd nga fii waaye di nelaw.
Sa diggante Pathé Baldé, loo ci wax?
Non, kooku moom sama grand la. Waaw, kooku moom suma grand la te xam nga maa ngi moom dañoo dund foo xam fu métti, ñu dund ko fa maa ngi moom. Mbuur moom xam na li may wax.
Mbuur lu fa xewoon?
Pathé Baldé boo ko dékkoon mu karo mu wax la si man ba ma nekkee booy danga naa ma yow bu yow doo nit. Pathé Baldé suma papa, suma lépp, kooku ndeysaan di ñaanal Omaro, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moo ñii bës lañ bëgg. Kii Malick Ndiaye laa koy xoolee rek ay jaay pere comme li kii maa li ma dal moo dal Laurent Ndiago. Koo dëkk mu keroo mu ne Laurent Ndiago wala Bou Siteu. Loolu Yàlla moo ko def si ñun. Barke Serigne Touba, mais di ñaanal ñëpp nag, barke Serigne Touba. Instant damaa sonn. Bilaay walaay.